Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyuwaat saa su ne fi ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xam te ne mooy làmb wala bokk di actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag, comme ni ñu ko def waxee rek, après open press Ama Baldé bi, gis nañ li nga xam te ne bi noonu la waa Pikine génnee di préparer le si seen diggante Franc. Ki ñu toogal nag jarbaat la ci Ama Baldé wala boog doom la ci Ama Baldé, muy Babacar Baldé. Moom la ñuy woowee oustaasu kër yi, macha Allah, muy ku nga xamante ne bi ku yaru la, ku dal la, ku teey la, doo ko dégg ci benn détail. Ñu gis tamit taxawaay bi nga xamante ne bi am na ko ci combat Ama Baldé bi rek. Ñu war a waxtaan ak moom fan lañ toll ci wàccaay seen diggante ak Ama Baldé pour le 16, wala boog fan la Ama Baldé toll ci diggante wàccaayam ak Franc pour le 16 foofee ci Arène nationale. Mais balaa may dem, di nuyuwaat bu baax a baax le PDG Kandji Production, di ko jaajëfal, di ko ndokkale ci bis bi nga xamante ne bi jóge na ko, di ñaan Yàlla doom ji tu tànk bi Yàlla na dund ba am ndey ak baay, fekkee njëriñu way juróom yëpp, ah way juróom tamit fekk seen njëriñ. Vraiment gis nañ tamit taxawaay bi nga xamante ne bi am na ko, ndax yàpp jàpp naa ne nit da ngay xewle, nit ñi war a ñëw indil la xaalis jox la, mais yow yaa xewle pare te ku ñëw nga jël xaalis jox ko mu dem. Kon vraiment li ñuy wax social mënut a weesu loolu.
Ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal le PDG, Yàlla na suñu borom suturaal ko, defal ko jàmm ba lu mën ren rek déwén Yàlla mën lu ko raw ci kàttanu Yàlla. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram moom ak njabootam yëpp. Babacar, maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Thier, ñu lay fay. Ginnaaw sant Yàlla, julli sant suñu ñaari waajur, ñu ngi di jégalu de too rek, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di siyaar ñëpp, màggal nañ ñëpp, wilaay walaay. Di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu waa Guinée Bissau, nuyu ñëpp. Di fi nga daane laa ñëw di féliciter suñu frère, suñu papa, suñu xarit, suñu PDG Kandji Production si li mu jógee nii muy am tuntaak. Ñaan ko Yàlla, Yàlla tuntaak bu màgg ba dimbali ndey ak baayam, doon magul islam. Di ko siyaar wér, PDG bi kenn du moom, di ko siyaar wér.
Mais Babacar Baldé, yaag Ama loolu mbokk comme ñu xamul.
Waaw, am sama papa la, moom sama papa ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk papa.
Moom sa papa ñoo bokk ndey ak baay, kon maanaam yaa moom yéen a bokk papa yi ñaar.
Waaw, ñoom waaw. Waaw, moom sama papa ñoo bokk papa.
Ñoo bokk papa ñoom ñaar. Mais yàgg yàgg na di préparer combat. Préparation bi ngeen jëm seen diggante ak Franc, am na changement, am na différence wala?
Waaw, trop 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 trop, parce que combat yi fi jaar yëpp, combat yi moo si gën a métti.
Moo ci gën a métti.
Waaw,
Métti bi ci ban anam la?
parce que muy méttee mooy Franc waruñoo daan bu soobee suñu borom.
War leen daal.
Waaw, waruñoo daan, loolu moo tax moo métti.
Question bi tamit bi ñëpp di posé wu mooy que tey Ama mu taxaw devant ni jox leen ma Franc, loolu yéen lan la jaax, dañu la am lu ñu leen dee wala lan la?
Moo tey boo jëlee ba maa ngi jégalu maa too de.
Waaw, bilaay bilaay, wàccaay bi daa metti.
Waaw,
Ku ne xam na ni préparer combat dafa metti, di jëm ci bis bu nga xam te ne bi bisu capital la. Foo mënti xam da nga fay dugg, loo daj ci ay loo mën a def pour am ndam tam di nga ko def, xam naa moo tax mu demee noonu.
waaw, xam nga boo jëlee tey mbër bu ës, mbër bu doon champion de mbapat bi dafa marqué empreinte am, marqué empreinte am si CEDEAO bi, marqué empreinte am si bëre dóor bi. Kon kooku champion la. Kon kooku tey soo ko jëlee rek da lay yokkaat jom, gën laa forcer waat pour nga dem liggéey waat, pour entraînement waat, pour ñëwaat. Waaw,
Moo waral mu metti.
moom mu war a métti, moo war a Ama jël ko, xam nañ champion lay bëre.
Mais adversaire bi ngeen daan am ak adversaire yi am na différence ci côté bëree, ci côté ñeme, ci côté poids wala?
Waaw, xam Ama moom adversaire jaaxal ko, maa la ñaaw ba muy të la ko Ama jël.
Waaw, te bu mu ko jëlee ñenn ci waa Pikine gëmuñu woon dina ci génn.
Waaw, ñu bëri doon jooy Tapha Tine ba muy të la ko Ama jël.
Dëgg la.
Kon Franc jaaxul Ama, mais c'est-à-dire que Franc moom champion la parce que daa dafay preuve moo tax ate amagul defet, looloo tax.
Ok, te daf mel ni li ma dégg gars yi naan mbër bu amagul defet loo ko wax du ko gëm, du ko téye.
Maa ngi ko gëm. Waaw, fukk bi lay demee, mais Yàlla baax na incha allah.
Ok, mais dañuy gis Franc lancé défi waa Pikine, képp kuy nekk mbër te nekk Pikine mun a waxul sax mbër, maanaam góor mënu ko daan Pikine, loolu la wax.
Waaw, gis-gisam la wax rek, mais ma dimanche ak jàmm, bu dimanche ak jàmm, Yàlla Yàlla ànd ak ñun bu neexee suñu borom incha allah.
Dimanche jàmm ak salaam.
Dimanche jàmm ak salaam, Yàlla Yàlla ànd ak ñun bu neexee Yàlla
Am nga yaakaar ni Ama Baldé bi ngay jàppanteel contact bi ngeen àndi physique andoo, am nga yaakaar ni mën na yëngal Franc wala mën na dara ci Franc?
incha allah. Bu neexee Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla ànd ak ñun, lan lañ ñaan Yàlla, Yàlla ëpp ñëpp doole, ñu ngi ñaan Yàlla ànd ak ñun dara jël Nabi Mustafa incha allah.
Noo gisee Ama moment bi?
Waaw, sant Yàlla wér, gëj na gis Ama mel nii parce que yeneen combat yi fi doon yëpp, waaw, parce que yeneen combat yi fi doon yëpp ñu xam ne nu mu demee, mais combat bi sant Yàlla xam na ni waaw changement bu bëri am na.
Ok, tey gis nañu mu rakk yaram bi tàng jër. Changement am na ci.
Waaw,
Kon yow tiitoo Ama ci côté bëre diggante ak Franc, tiitoo ko tamit ci côté xeex.
tudd ma si dara barke Sëñ Tuubaa, billaay wallaay, tudd ma si dara barke Sëñ Tuubaa incha allah, tudd ma si dara.
Mais Babacar, ki ngeen di bëral mi na Pikine de.
Waaw, normal na, mën na Pikine am na fi juróom ndam, dëgg la, nangu nañu ko champion am, ñu nangu, man nangu naa ko champion am de, ma saa yu wax man champion la, mais Ama leneen la.
Am na fi juróomi ndam. Waaw, champion la. Ama leneen la. Waaw, loolu wax la de.
Waaw, incha allah leneen wax la barke Sëñ Tuubaa.
Mais tey am na ñu gëmul ni Ama mën a daan Franc ci biir Pikine.
Ci biir Pikine
Waaw, ci côté bëre daal, ndax ba qualité yi Franc wane ci bëre, ñu ne est-ce que Ama Baldé mën na génn ci Franc?
waaw, xam nga c'est normal, xam nga ni ku nekk gis-gisam la am rek, waaye ñun ñi nekk Ama, ñu xam Ama dëgg, ànd ak moom mbapat di kontaan ak moom, xam qualité yi nekk si moom.
Waaw, xam lu mu capable
Ama ba léegi arène bi ay qualité am génnagul.
ba léegi.
Waaw, dañoo jàpp rek daan. Waaw, man daan bërikat la.
Daanaka bërekat la. Kon tiitoo ko ci xeex, tiitoo ko ci bëre.
Tiir moo ko si dara man Sëñ Tuubaa, billaay walaay.
Kon lu ko ci Franc woo rek moom pare na ci.
Non, par nañ fépp, billaay walaay, di ñaan Yàlla may ñu ndam rek, par nañ fépp.
Ama ni 30 secondes la ko may, Franc ni may naa ko 30 secondes. Daanaka soo ko bool day nekk une minute. Jàpp nga ni combat bi li Ama liggéey ak li Franc liggéey war na mën a jeexee ci une minute.
Waaw, war nañ ko mën a daan si une minute bu soobee suñu borom incha allah, wa 30 secondes sax war nañ ko sa mën a daan.
Nañ ci mën a daan.
Waaw, bu neexee suñu borom incha allah.
Ama dafa war a fekk ci Franc wala day taxaw xaar Franc?
Daal lépp lu mënti am daal, am daal arbitre na yëkk suñu loxo rek.
Mu yëkkat seen loxo.
Waaw.
Ñu gis combat bi waa Pikine ñëpp génn. Ama seen ni combat bi sama combat la, maa ko moom, Ama man lay bëreel. Ah, Boy Niang la même chose, nekkul Sénégal mais mu pare pour dagg bee pour ñëw soutenir doomu ndeyam. Ñu gis keroog ci duplex, ci triplex bi Balla Gaye 2 bàyyi ko fu mu nekk Géejawaay ñëw dooleel Ama Baldé. Dafa mel ni kon combat bi am na fu mu toll Pikine ak Géejawaay.
Xam nga ñoo ñëpp, Balla Gaye, Eumeu Sène, Boy Niang, li leen war rek lañ def. Eumeu Sène moo yar Ama. Balla Gaye papa am, papa Ama ñoo ànd. Balla Gaye nga ñëw fekk fii, mu fekk saa bu ñu ñëwee te day ñëw suñu maam rek lay jëm. Moo tax ñu bëgg ko suñu maam. Tey moom mbokk bi da ngaa dox bu yàgg. Moo ko ñu ko dox sax Ama mbokk bi. Moo tax ñun tam ñun dox mbokk bi si moom. Boy Niang moom Ama doom ndey lañ. Ku nekk li la war da nga def. Waaw.
Message comme lancé ci waa Pikine, combat bi, seen taxawaay ak nan lañ war a ñëwee.
Waaw, di sant, di woo waa Pikine yëpp ñu ñëw rek. Waaw, woo mobilisation bi, ñu mobilisation bi ñëw Pikine feesal stade bi. Non à la violence, ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm, Yàlla may ndam bu sedd guy ta gaaw.
Naka nga gisee open press bi tey, nit ñi ni ñëwee ak Ama Baldé li mu fi def tey?
Waaw, sant Yàlla, may Yàlla rek. Ama moom gars yi ko bëgg. Da ngay mujj gis, parce que da ngay gis tey stade bi ñëpp xamante ngeen. Ma tax parce que Ama gars yi ko bëgg rek, booy ko bëgg, nit yee ko bëgg. Loolu yëpp may Yàlla la rek.
Léegi combat bii nii, ëllëgu Ama Baldé ci biir combat bi, avenir am ci combat bi.
Waaw, Ama combat bi mooy defar avenir am, defar léppam. Waaw, du cadre sax ay kii sax. Du sax ay palmarès. Parce que Ama daan ñoo xam ne ñoo sut Franc doyor su mel ne Tapha Tine. Waaw, mais kon combat bi dara si moom da ko war a daan rek, jéggi dem rek. Waaw. Loolu combat mu war a perte déedéet, parce que mu na may ko loxo. Waaw.
Kon lu mu nekk daal Ama Baldé combat bi
Daa war a daan. Ndam incha Allah mu neex suñu borom. Waaw.
Mais ñu gis le roi des arènes Modou Lo mu fas yéene dar mi boobu ba léegi mi ngi dar Franc, di ko jàppale ci contact, di ko jàppale ci lépp, war ko indi le 16. Loolu tamit ndax bu Modou Lo ñëwee du xaw a déstabiliser tuuti Ama Baldé par rapport ak fi Modou Lo jaar ak Ama Baldé?
Non, loolu c'est trop normal parce que Modou Lo instant yii mooy waaw, si cadre lamb laa, si cadre lamb. Parcelle moo fee kii ba kilifa bi même, waaw, même si arène bi sax mooy kilifa bi parce que mooy roi des arènes. Te muy ànd ay rakam di ànd ak ñoom entraînement gars yi, loolu ñun ñii sax dañ ko si imité parce que li muy def noonu grandeur boobu, ànd say booy, magal leen, sañaxal leen, nekk ak ñoom. Loolu ku nekk bëgg nga si booy bëree gis sa leer na sa ginnaaw. Waaw, loolu d'accord nañ ko. Loolu c'est normal.
Mais bu ñëwee amul lu mën a déstabiliser?
Déedéet, amul lu mën a déstabiliser Ama Baldé. Ñun ndam rek la ñuy gis jour booba.
Ndam rek.
Bésu Modou Lo mu ngi si ginnaaw, Franc la ñuy jël, waaw, jàll.
Dem xool leneen.
Waaw.
Léegi si Pico Paco.
Incha Allah mu ne lañ fi paako bi.
Émilie François Gomis.
Waaw, sant Yàlla, ñun ñoo borom Guinée Bissau, borom, waaw, borom.
Am na ko la koy xaw ma Seydou Koya xaw ma.
Selu Kuyada.
Seydou Kouyada.
Selu Kuyada, borom Golere.
Borom Golere.
Borom Gaabu. Borom Sëñ Ousmane.
Sëñ Ousmane.
Ñoo ko moom.
Mais nag Guinée nag daa mel ëppale wala fa Franc dara de.
Waaw, ñoo ko bokk. Ñoo ko bokk, moo tax dara waru ñaaw, ñoo ko bokk. Waaw, ñoo ko bokk. Te ñun ñëpp ay doom Guinée Bissau lañ. Ñoo ko bokk, moo tax dara waru ñaaw. Non, te lamb lamb la, bu jeexee tamit Ama Franc nañ nekk ay xarit. Lu may wax chaque jour rek, mbër yi moom bu supporter yi ŋàññi benn mbër, parce que mbër bi ñu paree dañuy nekkaat ay xarit. Ñoo bokk Guinée Bissau, ñoo bokk Sénégal. Waaw, moom njaago la, ñun ñuy pël, mais loolu yëpp si cadre sport la rek. Amul ay njaago ay ñii, ñëpp si cadre sport, parce que ñun ay njaago lañu dëkkal. Te moom dëkk naa ngay pël. Ñu waaw, loolu la, lamb la rek. Du coow, du ñu xuloo, mais si biir lamb ji la mu jeex, ñu jeex, bu ñu paree Yàlla may ñu dem, ñu nekkaat, parce que ñoo bokk Dakar, ñu soxla, ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk Guinée Bissau. Kon dara war see ñaaw.
Derby Pikine ba tey tamit ci la 16 bi, ndax Sokh bu ndaw ak Mbacke Faye ñooy tijji baal bi. Foofu nag ku fa am ndam rek sa liet naa day kontaan pour mën a sawar, pour mën a gën a am confiance.
Waaw, surtout waaw, dinaa si di nuyu au passage Mbacke Faye. Waaw, parce que moom moo ma njëkk a jox cër. Moom ma njëkk a jox cër Mbacke Faye. Waaw, moom ma njëkk a jox cër. Pour dama koy delloo. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sama frère, mon ami paa bi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy te gaaw, parce que combat bi sonn na si sonn boo xam ne. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy te gaaw, paa bi. Yàlla may sama frère, sama xarit, Yàlla may ko ndam bu sedd guy te gaaw. Ndam lu gaaw. Di ko ñaanal, di ko ñaanal Ndiaga Thiam tamit. Di ko ñaanal Ndiaga Thiam, Thiam ba son mon frère Ndiaga Thiam. Parce que lamb waxul dëgg rek, lamb waxul dëgg, Ndiaga Thiam tey mun na bëre sax ñoom Franc.
Série de victoire yi mu jógee.
Série de victoire yi mu dugal, barke Sëñ Bamba. Ñaar def rek la am. Billaay walaay, lamb moo waxul dëgg rek. Mais di ko ñaanal mu daal Libidor jël bu gaaw, incha Allah.
Kontaan naa ci yow. Wool waa dëkk boobu, waa Sinthiou Ousmane.
Waaw, waa Sinthiou Ousmane ñu leen di woo, waa Golere, waa Gaabu, waa Pawunka, ñëpp ñu leen di woo, barke Sëñ Bamba. Waa Mafanko ñu leen di woo, waa Guinée Bissau yëpp ñu leen di woo. Waa di woo ñëpp, di woo waa Ziguinchor, waa Añaak, ñu leen di woo bu baax, di woo ñëpp, di woo waa Ziguinchor képp, di woo waa Kolda, sama dëkk maam, waa Sikulo, ñu leen di woo ñëpp. Di woo waa Touba, suñu grand Mourou Ablaye Moulay, ñu lay woo bu baax. Waa nga jàpp si Mourou Ablaye, ñu lay woo suñu grand borom Touba, nga jàpp si bu baax. Incha Allah bu neexee Yàlla.
Kontaan naa ci yow.
Kontaan nañ si yow, Thier.
Di la ñaanal jàmm.
Jàmm si yow.
Merci beaucoup.
ATTD.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.